Falee dina leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu fekk 179 000 simili fi nekk ci rajo télévision bu Rëfma. Kon nag mbokk yi, tey jii nag la cay gën a fës moom mooy ànd ak sunu papa Xurmbege ci loolee di wolofal. Tey jii nag mu fas yéene faram-fàcce yenn ci ay baat. Ñaareelu xaaju xabaar yi doon benn ponk muy gaaf yi, dégâts yi, njombe yi ak it mboolem nag tooxi doona. Tey jii danañ leen ko dajaleel, xool ñan nooy dem miir ba jox koy bi tontoo ci jàppandal gi nag Ablaye Diobal Diop. Voilà, jërëjëf. Kon Ablaye Diobal Diop, xanaa rek nu ànd ak sunu papa Xurmbege ci loolee di wolofal. Bismillah góor gi Xurmbege. Papa Xurmbege, wal sa moome, baat bu nu yàgg dégg, waaye nag souvent dan naan ku aaye wal sa moome, ndax baat boobu mënees na koo faram fàcce?
Ah, jërëjëf nag tonton Ada. Baat yi nga may laaj it ma gën a sawar bi ci la bokk. Ndax wal sa moome, ku aaye wal sa moome, baat la bu Wolof Njaay soppi rek. Ndax wal sa moome xeetu boo ko doon tekki ci tubaab tey mooy je m'en fous. Ku aaye wal sa moome di tekki yow it man tamit je m'en fous. Affaire de je m'en fous la. Léegi nag ginnaaw mënuñu koo tekki ci wolof, ñu def ko noonu di xam nga wolof ñoom dañoo mën raay raayal.
Da ngay yaakaar ni Wolof Njaay amee lul nit ñi àq.
Bu rëy, bu dijj, bu pataa.
Kon nag nga teg foofu sa baaraam ba talaata bi di ñëw. Wala ñu jaajëfal ko moom góor gi Xurmbege. Kon nag askan wi bu leen yeboo nag daal di takk seeni godaas, nu jongale dugg ci terrain bi, xool gaaf yi, dégâts yi, njombe yi naka la daal di déroulé mu ñal lu gaaf yi tëdd.
Voilà tonton, li ngay faral di wax rek nag dellusiwaat nañu. Du ñu nekk la wàññi dégg mu siiw. Tonton, fi may commencé mooy 9 février.
9 février.
Waaw tonton, nag li ñu war a wax ci kër gi mooy kan mooy wax kër gi Boubacar Diallo koy wax dëgg.
Waaw, loolooy problème bi.
Kan mooy wax Boubacar Diallo dëgg?
Mais man souvent dama koy wax. Boubacar nan koo yedd ko, nan ko yedd ci ruq.
Lu ko neex def.
Mais Boubacar Diallo kii xamul dara.
Boubacar toog na xalaas.
Waaw.
Booy Mamadou Mohamed.
Waaw.
Ne pat.
Waaw.
Ndooy.
Waaw.
Baat.
Waaw.
Di bandi bandilu naan guerrier la.
Waaw.
Ne pat.
Waaw.
Man xaw ma fu leen Boubacar def rek. Boubacar daal ñuy wax ca waxu Mbuur, xaw ma lañ ca wax ba daaneel.
Waaw.
Mooy na ca Serigne Saliou Samb, président conseil régional bu Mbour wax. Boubacar nag, Boubacar kan la yeb ba jël Mbour def ko région?
Ah, Boubacar dafa ëppal ñàkk tey rek.
Mbour di département bokk ci région de Thiès.
Ëppal rek ñàkk a tey.
Ah Thiès sax dafa am Thiès département.
ak ñàkk xam dara. Mais il est nul. Boubacar, mais Boubacar Diallo kii.
Loolu nag du information.
Ah
il est nul moom du information. Waaye man dama xamul rek lu tax lu ko neex def.
Te xoolal temps yi nekk Walfadjri.
Waaw.
Rigueur bi mu amoon.
Ah.
Compétence gi woon ci moom.
Waaw.
Mais léegi Boubacar comme xale bi CI.
Du loolu sax lu ko dafa amul ko wax dëgg lu ko neex def.
Waaw, mais loolay wax ji. Mais nag de nan ko teg ci yoon ah.
Alassane nag tout le monde kenn du ko wax dëgg lu ko neex def.
Non, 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 dinañ ko teg ci yoon.
Ah waaw.
Man naa ko teg ci yoon ah.
Président conseil régional Mbour.
Xoolal Déggal déggal lii Mbour région, xool li may waxatee lii dafa ëpp lu ëpp tuur waay.
Trop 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 trop.
Voilà, taxawal ñu ci miir bi.
Voilà.
Xalaa telli telli rek. Akan.
Grand bu ma fa ñëwee.
Waaw.
Ma ñëw ci Dieng Diop.
Dieng Diop.
Dieng Diop.
Waaw.
19 février.
Waaw.
FEM FM.
Waaw.
13h30 ba.
FEM FM.
FEM FM.
Waaw.
Rajo Kumba Gawlo ga.
Waaw.
Moo doon def journal ba.
Waaw.
Ah. Mu ne.
Waaw.
Bi muy tàggatoo ba pare bay daaneel.
Bay daaneel.
Waaw, mu ne.
Mu ni.
Ci kàddu gi moom la Dieng Diop.
Waaw.
Ci faram fàcce gi moom la Dieng Diop.
Mujj waaw, man daal. Waaw, benn rek doy na ci. Ah, mais lu muy xóotal.
Dafa mel ni loolu la way gën a xanaa neex.
Waaw, lii kay xaw naqari la def.
Loolu yi mu ne ci kàddu gi moom la Dieng Diop.
mais lii Waaw, mais Dieng Diop mi xamul dara.
Ci faram fàcce gi moom la Dieng Diop.
Xoolal lii rek, genre yi warul leen bàyyi ci rajo ni wax rek.
Waaw.
Da leen war a dàq. Ah, seeti ñu ay.
Moom de moom la Dieng Diop. Waaye gannaaw nag.
Non, non.
Le 20 février damay continuer.
Boobu sa avancé. Voilà, dugal noonu Voilà.
voilà ma mayel Dieng dugg. Xawaali.
Xawaali mooy Waaw.
Mu ko fàtte woon. Ka daal info la nekkoon.
Waaw.
Fa laa ko fekk, fa laa ko dégg.
Waaw.
20 février.
Waaw.
7h30 bi.
Waaw.
Xam man du may def nii rek may def.
Waaw.
Xam RFM laay day def sama rajo.
Waaw.
Mais bu ma dawalee 10 minutes rek zappé dem xool fenn ñëwaat.
Ñëwaat, waaw.
Naka laa def rek zappé dem fenn rek tombeek moom. Ci rappel titre bi man seen rappel rek laay fekke daanaka.
Waaw.
Mu ne. Muy wax ci affaire u accident yi demee quoi, sécurité beeg yi demee noonu.
Waaw.
Mu ne scooter mbaa deux roues.
Waaw, ci wàllu scooter yi mbaa deux roues.
Mu yéen waaw, man lan la mën a xàjjalee?
Waaw. Scooter bokkul ci deux roues.
Non, mais deux roues dafa ëmb lépp. Ñoom Jakarta nga ci biir, ñoom Sigili sa nga ci biir, moto nga ci biir, Vespa nga ci biir.
Ndax sañ ko.
Waaw, mais kii xamul dara de. Kii xamul dara, kii aayul.
Ah.
Kii du dem.
Aayoon na de, xaw ma nag.
Ah.
Lu dugg ci diggante bi xamoon naa ko ne aayoon na de.
Waaye yow kii avancé leen, taxawal leen ci miir bi. Voilà, wéeru leen noonu rek ci miir bi. Ak
Non, li ma yore bari na. Mais comme waxtu bi damay taxaw.
Damay freiné.
Waaw, damay freiné bàyyi la ak ñoom.
Voilà.
Gisoo Ablaye ni may xool bëtu heure bi jot na.
Kii Boubacar ñëwal sëggal.
Wala yàkkamti naa coupé.
DJ Boubs kaay.
Du dem.
Yaakaar nga ne fi mu ne nii yaa ëpp ñi xam-xam yow Boubacar.
Grand.
Non, taxawal.
Kon du la may spot de. Non, boo ko Grand, kon du la may spot de.
Sëggal. Waay waay, xool.
Grand, du la may spot de. Grand.
Boy boy, génn génn.
Grand.
Noonu génn ci rek.
Yaa ngi réglé gars yi marché de. Yaa ngi réglé gars yi marché de.
Lan ngay wax Boubacar Diallo? Yow xamoo dara ba pare nekk ci làmmiñ bi ah. Avancé la.
Xool ko nag ak a yaru. Dafa yaru nag, dafa bëri kersa ak a bëri kersa.
Non, kii da ngay rey ba tas quoi. Kenn xamul lu muy def.
Waaw léegi.
Xëy di wax rek.
Waaw grand, waaw, doy na, doy na, doy na, doy na. Doy na. Non, ñi ay jigéen lañ ba leen nag.
Ban jigéen?
Non, grand.
Eh jeekaay.
Grand. Kuréelu jigéen waa surtout waa AGIS dañuy porter plainte de. Dañu bëri histoire.
Waaw, kon booy dem.
Violence faite aux femmes la ñuy attaqué.
Non, eh jeex na booy jeex na.
Ah d'accord.
Voilà, kii mun ngeen dem ah.
Voilà.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.